5M TV Sénégal.
Mbokki internet yi safoo di suivre 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm ci xibaar. Coura Macky yëkkati ay kàddu yu ñagas loolu daal koy jëme ci njiital D-Média, ñi ngeen ko xam ci Bougane Gueye Dany. Moom mi nag di Coura Macky, ginnaaw bi nga xam ne daal ki nga xam ne moo di Iran feebar na feebar métti lool nag, moom yëkkati ay kàddu yu ñagas lool di ko jëme ci ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany, njiital D-Média. Moom mi nag di Coura Macky yëkkati na ay kàddu yu ñagas lool daal koy jëme ci ki nga xam ne daal moo di Bougane Gueye Dany. Ci ginnaaw bi nga xamee ne Iran daal ne tawat tawat ju métti lool, moom mi nag di Coura Macky daal dina yëkkati daal ay kàddu yu ñagas lool daal koy jëme ci ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany. Ci fàttali sax, Iran Ndao tawatoon na tawat ji yàgg lool. Moom nag Iran Ndao daan na tane bu baax instant bi, ndax ñu bëri jaaxle woon nañ ci feebaram bi mu feebaroon. Waaye nag Coura Macky mi ngay woy di attaqué ki nga xam ne moo di njiital D-Média, muy Bougane Gueye Dany. Ñu woyal xibaar yi, wax ci leneen ñeel coowal Nabou Dash, moom mi nga xam ne daal fan yi amoon na ay coow yi xewoon ci moom. Moom mi nag Nabou Dash daal, ginnaaw bi nga xamee nag benn site internet bu ñuy wax daal naka la, moom génnoon na wax na daal ki nga xam ne moo di Nabou Dash daan nay divorcé ci cinquième mariage am. Moom mi nag di Nabou Dash di wax na daal loolu amul, Sénégal yi daal dañuy wax lu amul, nañ ko ñaanal jàmm ci mariage am bii nag. Waaye nag bu ñu koy wax naan dafa divorcé, ndax moom ñëw yàlla pour divorcé, ndax ki muy sëyal daal mi ngi ko jox lépp lu mu bëgg daal, mi ngi ko defal lépp lu mu bëgg. Waaye nag Sénégal yi ñoo bëggul ko avancé, ba ñu gisee ko avancé rek faaw ñu la koy fakastal. Moom mi nag Nabou Dash da xam ne daal loolu nekkul dëgg daal, di wax ne daal loolu daal amul benn yoon, dañuy joxe faux information. Moom mi nag di Nabou Dash, ginnaaw bi nga xam ne daal def na ab vidéo doon wax sax ne moom mi nag dafa toll diggante, nañ ko ñaanal moo gën li ñuy wax lii. Waaye nag moom nag bu ñu waxee loolu nag, am Sénégal yu bëri yu commenté ci loolu, ba tax sax jur na coow lu bëri ci réseaux sociaux yi. Voilà, kon mbokk yi, fi ni ñem ak yéen ci xibaar yi, jox leen dig daje beneen incha Allah ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal, ngeen woy di abonné, di partager vidéo yi. Jaa ngeen jëf ci topp bi.
5M TV Sénégal.